Déglu Jàmmalaay FM ci 92.3. Yéen a ngi déglu Jàmmalaay FM ci 92.3.
Wolu leen imaamuna te wolu seydu ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wolu leen imaamuna te wolu seydu ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Alhamdu li xaalixina wa shukru li raazixina, summa salaatu rabbina ala nabi shafihina. Xerawlu leen ma deeti way imaami lay mi jara way marse seydi ruuhu lay jantum nga neel ba suuxina. Gëm woolu leen imaamuna te woolu seydu ruuhuna ibnul imaamil hasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Nan gëm te xam ne Seydina Limaamu may ga yaatu na, lu jiitu feeñ nga nekkoon na ca Ngor di jaamu rabbana. Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy ñu mujj naan ko yaay imaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala xabibika wa rasulika seydina Muhammad wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Yaa ayyuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi tedd yi, gannaaw ba nu ubbeekoo ci turu sunu borom, ñu ngi koy ñaan moom Yàlla, Yàlla na nu musal ci yàqkat bu mag bi ak i àndandoom ak i gaawam. Yàlla na nu leen Yàlla tënkal, Yàlla na nu Yàlla yiir ba nu bana yegg si ci ñun, Yàlla na nu Yàlla yiirit ba seen pexe it bañ a mën ci ñun dara. Ñu ñaan Yàlla nu Yàlla defal ak jàppandal, Yàlla jubal sunu xel, jubal sunu làmmiñ, fa tabarakallahu, ba liggéey bi ñu def ko ci anam yi mu gëne. Ñu ñaan sunu borom Yàlla na dotti ay xéewalam, Yàlla na dotti ay leeram ci sunu sang, sunu soppe Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yàlla na ko Yàlla dotti ci njabootam gu tedd ga démb ak tey, Yàlla na ko Yàlla dotti ci saabaam yu tedd ya démb ak tey. Fa tabarakallahu, ñuy yëkki nuyoo islaam bu tedd di ko jëmale ci mbooleem jullit ñépp, rawatina ñi nga xam ni fa tabarakallahu ñi ngi ànd ak nun ci seen émission téere diine ji fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3, wala ngeen mën ko jot ci www.layen.sn ci jàppandaluk Nuurul Mahdi. Fa tabarakallahu, nanu ko daan defe ci émission bu nekk, di ubbee ziyaara, di ubbee nuyoo yu tedd, di ubbee it ay ñaan jëmale ko ci sang bu tedd di xalifatu seydina imaamilaa il mahdi, di seydina Abdullahi Ibnu seydina Isa ruullah alayhi salaatu wassalaam. Fa tabarakallahu, ñu ngi koy ziyaar, ñu ngi koy nuyu, Waaye it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokki fanam, Yàlla yokki xéewalam, Yàlla yokk wéram, Yàlla yokk suturaam. Noonu it fa tabarakallahu lanu koy ñaanale képp kuy xalifa ak fépp foo mënti nekk. Lii ñuy ñaanal sunu sang bu tedd bi lañu lay ñaanal. Fa tabarakallahu noonu it lañu koy ñaanale rakkam ñu tedd yi ak njabootam gu tedd gi. Kon ñu ngi am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci Bushril Muhibbin wa Tayxizul Jaahilin. Ki leen di defal waxtaan wi nag di seen mbokk, di seen xarit Ababacar Laye. Fa tabarakallahu ñu tàmbali woon waxtaani téere bi, waxoon ci màndarga yi feeñal dikku Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, waxoon ca na leer ga jóge penku ñëw sowwu. Seydina Limaamul Mahdi yi waxal boppam ci làmmiñam ne sax naa ci jullikaayu Ngor lu ëpp 1000 at, guddi gu jot may wër àdduna ngir xool fan laa war a wàcc. Mu ne wàcc naa ci Lébu ngir seen sababuk sutura, waaye it ngir seen sababuk set. Fa tabarakallahu mu tànn it juddu ci soxna su tedd sunuy wax Maam Kumba Ndooy ak góor gu tedd it sunuy wax Maam Alasaan. Tafsir Matar indiloon nañu ak tuut tànkam moom Seydina Limaamul Mahdi ak it jikko yu tedd yi Yàlla def ci moom, muy jikko yoo xam ni gisuñu ko woon lu dul ci nitu Yàlla yu màgg ya. Noonu la àndeek ñun Tafsir Maxtaar ba ci woote ba, ba ni mu taxawee ne ajibu daiyallaahi yaa maxshar al insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Waaye noonu la àndeek ñun Tafsir Maxtaar won ñu, wax ñu, jàngal ñu kéemaan yi nga xam ne sunu boroom defoon na ko ci moom Seydina Limaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Damel gént ak géntam, yónni ndawam. Ndaw la ba mu ñëwee waxagul Seydina Limaamu gént ga, Seydina Limaamu daldi ko wax la damel gént ba firil ko gént ba. Wax nañ nit ci ay kéemaanam, ay kaalaam moom Seydina Limaamul Mahdi yu kenn attanu ko woon. Yi yépp fa tabarakallahu di ay kéemaan yu sunu boroom dëxëñoon ci moom. Tafsir Maxtaar wax nañu it gëtt ga nga xam ni moo daan gilli ci jàkkay Seydina Limaamu, gëtt ga daan gilli ci ëttu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ak gëtt ga daan gilli it ci fa tabarakallahu kurusi saabaam yu tedd ya. Te indiloon nañ leen sax ay abyaat yuñ ci def barkeeloo ko ci. Ci gëtt googu nga xam ni moo daan gilli ci kër Seydina Limaamu, daan gilli ci jàkka ja, daan gilli it ci kurusi saabaam ya. Maa ngi naan malaaka ya doon siyaare këram, gëtt ga seede ko, muy miskum jinaani, mooy Habibu Rahmaan. Mam Baay Laay, malaaka yo doon siyaare këram, gëtt ga seede ko, muy miskum jinaani, mooy Habibu Rahmaan. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Laa ilaaha illallah, nañ di jaamu Raxmaan. Mam Baay Laay, jaamuloo nga jigéen may ka buum ba muy liir, bàkkaloo ka jëlil mi di laawu Raxmaan. Mam Baay Laay, bi daamul ci sa diine, amul bot di xeet, ñépp sant fi laay bokk jaamu Raxmaan. Mam Baay Laay, sant laay wuyoo laay di buur bi nu moom. Axlu laay ñooy tànneef yi feeñ ci Soodaan. Kon laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, nañ di jaamu Raxmaan. Mam Baay Laay, lakkal xalel ya ñu sella, ñu teel a xam buur. Yaa fi woote li gën, yaay boroomi marjaan. Mam Baay Laay, faati yaayu Isaa la Jibril seedeloo. Jigéen ña moo jëkk a gëm amri seydi Soodaan. Waaye tafsir ba woona fa gànjol ni moom seede naa. Libaas dëggal kate naan yaay boroomi kéemaan. Kon laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, nañ di jaamu Raxmaan. Ndax sunu boroom cig mbaaxam, sunu boroom cig teddangaam, sunu boroom cig tabam, ci la yónnee Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Góor gi, yal na nu ko Yàlla fayal, moom Tafsir Maxtaar, ndax yitte bi mu def ba indil ñu xibaar yu am solo yi ci dundub sang bu tedd bii di Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Baay Laay mooy sangub jamaana, waaye it Baay Laay mooy kéemaanu jamono. Ndax sunu boroom dafa wane kàttanam, wane man-manam, wane sañ-sañam, wane mbaaxam ci Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Faka kenn xaarewul, faka kenn foogewul, moom mu woote fa ne mël, taxaw wax wax ju réy jooju di ajibu daa iyallah, yaa maxsharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Mu ñëw ci jamono, ñëw boo xam ne dafa bett àdduna, waaye woote ba dëppook la yonent ba xibaaroon ci moom, ca fa muy feeñ, ca jamono ja muy feeñ ak ca na muy feeñe. Ay jëfam it dëppook jëfu yonent ya ko jiitu woon. Ay jikkoom it dëppook jikko yu yonent yu tedd ya ko jiitu woon. Moo tax sunu baay bu tedd ba Asan Silla, Yàlla na Yàlla yokk leeram, daan na wax ni boo bëggee gëstu Seydina Limaamu, da ngay dem ci téere yi indi tegtal ya benn. Ñaareel ba, nga xool dundam moom Seydina Limaamul Mahdi yi na mu dunde, nga xam ni gisoo wàllu yu bu dunde nii, gisoo xutbu bu dunde nii, gisoo xawsu bu dunde nii, nga gis ay jàngaleem, xam ni kii Yàllaa ko yónni. Nee na ñaari piste ngoog ci gëstu mbiru Seydina Limaamu. Waaye beneen piste ba, nee na bu fekkee ni sa baatin wér na, nee na jëlal sa kurus, ñaan sa boroom mu leeral la mbiru Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Moo tax mag ñi Yàlla na nu leen Yàlla fayal, kenn du ñoom. Kon Tafsir Maxtaar indil na nu woote ba, wax ñu kéemaan yi Yàlla feeñaloon ci sang bu tedd bi Seydina Limaamul Mahdi yu, wax ñu ak dundam na mu selle, wax ñu ay jikkoom na mu tedde, ba indil ñu ci kéemaan ya sax dandal ga mu dandal géej. Njin randal na géej ba mu sës, njin randal na géej ba mu sës, sampa kër ne lii dafa wóor, mooy rasool ku mën na nga def, moo yeyoo kiraamate Seydi Roo walaay ku la way am ngërëm fa jannate. Waaye góor gi indil na nu nattu yi nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdi yu jànkonteloon gannaaw ba mu wootee. Ndax dafa woote rekk di wax 3 at, 3 fan, 3 weer. Ginnaaw 3 at ca woote ba, nattu ya daldi tàmbali. Jaam Yàlla yi ñëw di ko gëm si, jóge fu ne. Mbokk ya kiñaan daldi leen jàpp. Ñu rambaaje Seydina Limaamul Mahdi ak nasaraan bi fi nekkoon. Ndax njëkk muy woote, gis nañ ñi fi doon woote diine, ñii nasaraan bi daf leen rey, ñii nasaraan bi dafa fay seen woote, xëbal leen ñu noppi, ñii nasaraan bi daf leen sànki. Mbokk yi dem ci nasaraan bi ne ko limaamu kat nee na mooy Limaamul Mahdi mi jamono doon xaar, mi ngi dajale ay xeej, dajale ay fetal, dajale ay fitt ki jaasi, ndax nee na moom moo fiy dindi seenug nguur. Tubaab bi def ay pexe, yebal ay ndaw, muy ay agent secret, ñu ñëw ci kër Seydina Limaamu. Lii lépp indiloon nañ leen ko ci seen dars bi la weesu. Ba agent secret yi ñëwee ne Seydina Limaamul Mahdi, ñun kat dañoo ñëw nam mu tuub, jéggalu sunu boroom, dugg ci diine. Seydina Limaamu wat leen, ñu yaatal leen ci kër gi. Fa tabaarakallaahu, Seydina Limaamu ne leen lépp lu ma tere woon sax, yenn saaba yi ne bu ñu fa dugg, ñi may naa leen ñu dugg fa. Ba bés ba ñu tàggoo ne dañuy dem, Seydina Limaamu ni leen ndax du ngeen xaar ñi leen fi yebal, muy tubaab bi. Ba ñu demee nag ci la tubaab bi ñëw ak i pexeem, ànd ak 40 gawar ngir jàpp Seydina Limaamu. Boobu foog nañ ni dañuy ñëw fotoñ ko rek yóbbu. Waaye ba Seydina Limaamu xamee ne ña ngay ñëw, ci la yebal njaboot geeg saabu yëpp ci jàkk ja, ne dem leen ci jàkk ja tudd Yàlla. Ba ñu ñëwee ca jàkka ja gis saaba yi tudd Yàlla, ñu laaj leen Seydina Limaamu, ñu ne leen Limaamu nga kër ga. Ñu ñëw fekk Limaamul Mahdi yu ca kër ga. Ci la ka jiite woon soldat ya dog sàkket wi, noonu la duggee ci kër ga, jaarul sax ci bunt ba. Xanaa loolu mooy ak tooñ. Bu mu duggee mu sotti essence taal, Seydina Limaamu mu teg loxoom ne du takk bu soobee mu boroom. Bu tegee loxoom rek tudd turu boroom ba ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñu def ko ñetti yoon tàkkul. Noonu nag ci la jël fetalam bëgg boom sang bu tedd ba. Téq tàkkul, téqaat tàkkul. Seydina Limaamu dékk ko nopp ba, ne ko nit baa ko bëggee rey, da ngay téq ci nopp ba, yuur ga tasaaroo mu dee. Waaye fa tabaarakallaahu, saa bu téqee rek bal ba du tàkk.
Seydina Limaamu ne ko waaw, foofu xanaa dafa dëgër. Daldi ko junj jumbax ba ne ko soxal fii. Mu soxati foofu it tàkkul. Noonu nag ci la jéem a song Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Foofa Baay Ablaay daan na wax ne foofa la Seydina Limaamu dundewaat la mu dundoon démb ci bëre rukkaana ba ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, yéeféer bu màgg boobu, bu rëy boobu nga xam ni dafa jéemoon na bëreek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir gàcceel ko. Baay Ablaay daan na wax ni xissa boobu fii la baamtoowaat ci mujj jamono Seydina Limaamu, ndax ba mu roofoog Seydina Limaamul Mahdi yu Baay Laay daf ko yëkki ba biir ba weex, daal di ko dóor ci suuf, mu daal di yuuxu. Baay Laay ne ko jógal, yellul ci yéen ngeen di dee ci pàkk bu làb bii. Ah, noonu nag fa tabarakallahu mbokk ya sarxole bég ndax ndam li Yàlla jox Seydina Limaamu ci noonam yooyu, ndax genn góor rek 40 gawar jéem ci yow, mënuñ ci yow dara, mënuñu la jàpp, jéem nañ ko ceene. Bàyyi lay tudd turu boroomam ceen yorot. Baay Ablaay Sylla it mi ngi nettali xissa bi ci Isaalul Jaxli, ndeysaan. Moo tax mag ñi dañoo baax te farlu woon. Waaye incha allah dinañu ñëw ci Isaalul Jaxli ci sunu émission yi ñëw ginnaaw bu nu paree ci Bushrul Muhibbin. Noonu mag ñi bëgg ndax ndam li Yàlla jox Seydina Limaamu ci kàccoor yooyu ko bëggoon a faagaagal. Ba ñu demee ñu bind ci seen rapport ya, loolu lépp boo demee ci archive nationale di nga ko gis ne Limaamu day lépp lu nu waxoon ci moom dëgg la, Limaamu mi du nit, nit ku mel ni kii daal mësuñu koo gis. Noonu fa tabarakallahu mbég ga soppe ya bég, bàyyi lay ne ah, gor ba tëdd na, gor ba tëdd na, gor ba tëdd na, alaay gor ba tëdd na, waaye ndëg ñaa ngi ne sàññ gëmmaleenoo laay ku gëmul doo wey. Booba ma ngi leen di xibaar nattu yey ñëw ca kanam. Gor ba tëdd na, waaye ndég naa ngi ne sàññ, gëmmaleen ku gëmul doo wey. Gis nga dund Seydina Limaamu ak njàngale la. Fii mi ngi jàngale lan? As sabru, muñ. Ndax ay nattu dees koy muñ. Moo tax dégg naa mag ñi naan bu ñu daan wax inna Allaha maa sabirin, bàyyi laay ne bëyit inna Allaha nekk Yàlla maa sabirin, Yàllaa ngi ànd ak way muñkat yi. Bàyyi laay ne bëyit Yàllaa ngi ànd ak naankati wextan yi. Mooy mu wóor la ne yoon wi boo ci sóoboo ay nattu dana la ca fekk, coono dana la ca fekk, waaye nga sóobu ci yoon woowu te Yàlla rek tax, li wacc ilaahil karim. Waaye nag nit lépp loo dugg te Yàlla tax, Yàlla daf la ci defal ndam. Mbindeef du taxaw ba mën ci yow dara. Sunu borom jàngal nañu ko ci dunduk Seydina Limaamu. Bàyyi laay yorul xeej, yorul nee na sax jaasi ju mu yette xalima. Tubaab beeg seeni kënu, seeni fetal, seen mbooloog seeni pexe jéem ci Seydina Limaamu, mënuñ ci moom dara. Nga xam ne ànd ak Yàlla rekk a wóor. Ba damel bindee leetar Seydina Limaamu di ko tontu ginnaaw ba ko bàyyi laay ne dama bëgg nga ñëw wuy si wooteb Yàlla bi, mu ne ko mbooleem li nga woote, mbooleem li nga wax day dëgg la, waaye dama xam ne rek fa ngay mujjee ak tubaab bi dafa mel ni ki rek bëy ak bukki ci màndiŋ. Lu mu yàgg-yàgg bukki ba dafay mujje reere bëy ba. Xoolal, bàyyi laay ne ko bëy bi bëyub Yàlla, bukki bi bukkub Yàlla, ku nekk xel sët naa dox saw yoon te kenn du joteeg sa moroom dara. Xoolal tubaab bi li mu jéem ci Seydina Limaamul Mahdi, teewul ba mu wootee ne aji boo daa Yàllaahi ci 40 at toog na fi. Ba mbokk yi ñëwee ne ko dañ koy jubaleeg tubaab bi, Seydina Limaamu jël doomam ja di yonent Yàlla Isaa ne leen lii ma Yàlla yónni bu matul woon sax, Yàlla dina fi bàyyi ngune sii ba mu mottali ko. Bàyyi laay ne bu jant bi demoon bay fenk, sunu boroom dina fa téye jant bi ba mab doom ji màgg ba mottali woote bi doog a faatu. Nga gis ne kooku muy màndarga ci dikkuk yonent Yàlla Isaa, ndax Isaa dafa di màndarga ci feeñuk Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Boo demee téere yépp indi nañu ko. Nuzulu Isa min alaamaati zuhuril Mahdi. Noona sunu borom bàyyi fa Seydina Limaamu 26 at, ba yonent Yàlla Isaa matal am 33 at, Seydina Limaamu doog a génn àdduna. Isaa moom it toogati fi 40 at. Ca la téere ba waxoon ne Isaa yakunu xalifati 40 sanna, moom Isaa dafay doon sama xalifa 40 at ci kaw suuf. Yonent bee ko waxoon. Waaw, fan la ñu gisee ci taarix ci dundu yonent bi démb fu mu amee xalifa sax bu tudd Isaa, wala Isaa bu fa nekk 40 at? Fa tabarakallahu, ca njalbeenu woote ba rek, moom Seydina Limaamu doon na wax 3 at, 3 weer, 3 fan. Waxad kaana yaqulu lahum qabla zalika salaasatu sanawaat, salaasatu ashhur wa salaasatu ayaam, wa lam yuxbiruhum bi sababi zalik. Waaye xibaaru leen woon solog loolu le. Mu ne walamma tammat daawatuhu salaasata sanawaat, mu ne bi wooteem amee 3 at, jaa nasaara fa amara talaamizahu bil hijra. Nee na ci la nasaraan yi ñëw noonu nag mu digal taalibeem yi ci gàddaay, moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wa lamma sala fi dalika al yawm al maghrib, mu ne bés boobu ba mu jullee timis, wa intashara naasu, nit ñi nag daal dee tàqalikoo, noon ñi daal dee bég. Zahaba huwa walam yashcuru naasu bi zahabihi. Limaamu dem na te kenn xamul fan la dem. Wa lamma calimu annahu zahaba maa qalilin min aqaaribihi, tawajjaha asxaabuhu ila kulli mawdicin yarjuuna wujudahu fiihi. Noona ba noon ya bëggee, ndax Limaamu dem na, kenn xamul fa mu dem, saaba ya di soppe ya jaaxle nanu, béréb bu nekk ñu jublu fa ngir seet fan la seen sang bu tedd boobu dugg. Walam yaclam mawdiuhu illa qalilun min asxaabihi. Booba kenn xamul fi mu nekk moom Seydina Limaamu lu dul lu néew ci ay saabaam. Mu ne waxala as-sayyidul azam, sang bu tedd ba daldee wax moom Seydina Limaamu: lama balaxtu fi tilka leylati mawdii Malika, ba ma demee ba yegg ci béréb bu ñuy wax Malika ci guddi googu, wa huwa mawdiu talli wa rimaal, muy bérébu leeñ ak ki jànj, béréb bu ami tund. Walama balaxtuhu wa aradtu zahaba jaala allahu fi rijli xaydan ay kaylan. Mu ne ba mu demee ba béréb booba nag, ci la Yàlla def ci ay tànkam ay jéng. Waaye diggante bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam jóge Yoof ba yegg Malika, lu bari xew na fi. Seydina Limaamu wax nañ dafa julli timis, daldi jóge Yoof. Gée mi ngi ko jullee ci yoon wi. Ba mu ñëwee ba bérébu jàmmalaay, Naafila na fa ñaari ràkka, geesu ne saabaam yi mu àndaloon: "Alaay, ndax gis naal taaxam wurus mi? Alaay, ndax gis naal teenub sam-sam bi?" Saaba yi ne ko: "Ah, sang bi, fii de gisuñu fi taaxam wurus, gisuñu fi teenub sam-sam, àll rek lañ fi gis." Bàyyi lay na xalaas laay ena gàtt gis-gis. Ba Seydina Limaamu jullee gee alayhi salaatu wassalaam, bay sant bay ñaan, ci la cokkeer ba fët fëti ñëw uufu ci moom. Lenn ci mag yi bëgg ko dàq, bàyyi lay tàllal loxoom dëkk cokkeer ba noppam. Ba cokkeer ba demee, Seydina Limaamu ne leen Jibril la woon, moo ñëw ci jëmmu cokkeer, ndax cokkeer a xam àll, wax na ma man fi may jaar man Limaamu. Noonu bàyyi laay dem ba fii ñu def armeelu Ndakaaru yi tey. Bàyyi laay jullee fa julleeb néew. Mag ñi jaaxle ne ko: "Waaw Limaamu, gisuñu fi néew baa jullee." Bàyyi laay ne: "Xalaas, yéen a gàtti gis-gis. Jamono ngi ñëw, àdduna dina nu ma weddi, waaye jëmm yi dina nu ma leen njegenaayal fii. Ñépp dekkee ci samay tànk, ma layoog ñoom yey leen. Dana nu bañ de, dana nu weddi, waaye dina nu ma yeewal jëmm yépp, sëppal ma leen fii ci samay tànk. Ba bésum pénc, fii la ñu yeewoo ci samay tànk man Limaamu, ma layoog ñoom yey leen." Noonu bàyyi laay ngi ànd ak mag ñiy dem. Ba mu demee ba fii Cambérène nekk tey, bàyyi laay ne: "Ndax gis naal xadd ba xonq bi?" Mag ñu ne ko: "Limaamu, fii day àll dong la nu fi gis." Bàyyi laay ne: "Ndax dégg naal turub Yàlla bi ñu yëkki di ci dugal mab tur?" Mag ñu ne ko: "Ah Limaamu, foofu day sunu dégg-dégg yeggu fa." Bàyyi laay ne: "Xalaas laay." Kon lii lépp xew na fi bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam di laata yegg Malika. Ba mu yeggee Malika nag, fekk mi ngi ànd ak lenn ci ay saabaam. Foofa la sunu boroom jéng ay tànkam. Abdoulaye Sambang ca woon, Demba Mbayang ca woon, Ceerno Saar Coomang ca woon, maamu Sëriñ Maxtaar, sunu technicien bu baax bi fa tabarakallahu. Abdoulaye Samba ma nga ca woon. Ku ci nekk bàyyi laay ne la demal ak wàll loo fa gis ñëw wax ma. Booba sunu boroom jëng nay tànkam. Ma nga naan: way hum raafahum badrun noorun Muhammadu, Muhammadu leer ya lay bàddoo, noorun Muhammadu. Way hum raafahum badrun noorun Muhammadu, Muhammadu leer ya lay bàddoo, noorun Muhammadu. Noonu fa tabarakallahu Ceerno Saar Coom ñëw ne ko: "Ah Seydina Limaamu, man de gis naa béréb boo xam ne tund la, garabuk ngejje ga sax fa." Bàyyi lay nekk haahunal mawdi, foofay béréb ba. Di raam nag jëm ci béréb ba. Foofa la nu nekk 3 fan, muy sababu 3 at. Ginnaaw 3 at ci la nattu yi daal di tàmbali. 3 fan, muy 3 fan ya nga xam ni fa tabarakallahu moom la nu def nga jege. Kon Seydina Limaamu wax na ne sunu boroom jéng na samay tànk. Walam axdir an azhaba Foofu bàyyi lay nee na saaba yi mu àndaloon, ndax li ma dal dal na leen. Ñu ne ko sang bi, loolu lan la? Mu ne man de sunu boroom jéng na samay tànk. Ñu ne ko ah, ñun dey kenn jéngul sunuy tànk. Bàyyi lay ne bu ñu jéngee kay jiite yoon jéng nañu leen. Mu ne walam axdir an azhaba wa xultu liman maa'i ka tafsir Abdoulaye Diallo wa Cerno Sarr inna laa jaala fi rijli xaydan laa axdiru an ujaawisa huna. Yàlla jéng na samay tànk, mënumaa weesu fii. Wa makasa seydu wa man maahu fi zalika al mawdii salaasata ayaam. Mu ne sang ba dalde sax ci béréb boobu mook saaba yi mu àndaloon 3 fan. Mu ne wa asxaabahu fi shiddatin wa naasu yucazibuuna baaduhum wa yaxzanuuna li adami ru'yatihi. Mu ne fa tabarakallahu saaba mi nekk ci metit, nit ñi di leen metital, di metital lenn ci ñoom. Saaba it nekk ci njàqare ngir ñàkk gis gu ñu gis Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Te booba wa amara maliku nasaara annaasa bi talabihi fi kulli xaryatin min xura qawmihi asab'a mujbirina ala zalik. Tubaab bi dalde képp kuy góor ci juróom-ñaari dëkk yi nga xam ne mooy juróom-ñaari dëkki Cap-Vert, ñu forcé la ci wër seet Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ndax guddi googu Seydina Limaamu jóge Yoof, sunu borom daf ko xamal ne ko kat tubaab bi dinañu ñëw ak seeni pexe. Ndax boobu dañoo bàyyi ba Seydina Lima ba bu guddi ga suuf sedd, ñu daldi ñëw daldi taal këru ga nga xam ni fa la Seydina Limaamu dëkkoon, taal ba taalaale sax fa tabaarakallaahu jàkka ja nga xam ni fa la Seydina Limaamu dëkkoon. Boo demee ci rapport ya tubaab yi bind, am na benn tubaab boo xam ni kër ga ba mu tàkkee dafa tàkkaale, dafa taalaale baraagam, muy madame Zimmer. Mu bind di réclamer autorité coloniale yi pour ñu dédouaner ko ndax tàkk gu metti gi nga xam ni moo amoon Yoof, kër yi waroon kër Seydina Limaamu yëpp daal di tàkk. Am na soxna su tedd di sunu yaay ju baax yore école arabe bu mag ca Mbuur, ñu koy wax Adja Fatou Wane. Mu ne moom maamam daan na ko nettali natt booba ba ñu taalee kër Seydina Limaamu. Nee na ba ñu tolloo Tëngéej ca fajar, dañoo seen jéenéer ya. Ñoom waa Tëngéej seen nañu tàkk-tàkk yi nga xam ne moo doon jóge Yoof ci ba ñu taalee kër Seydina Limaamu. Fekk booba Seydina Limaamu wax na ak ay saabaam, wax ak njabootam gu tedd ga fa tabaarakallaahu ne nañu tasaaroo. Booba ci guddi googu saaba yi lenn ci ñoom dem na kër Cerno Mbay Silla, lenn ci ñoom dem na kër saaba Seydina Limaamu bu ñuy wax Asan Ndumbe Joor, te kon fële ca xokk. Lenn ci ñoom dem kër góor gi Ndongo Jaañ ca Cëriñ. Lenn ci ñoom dem kër góor gi Abdoulaye Diouf mi maamu Baay Moodu Mbuub xaarixu fële ca Guy Salaan. Kon foofa la njaboot gi fa tabaarakallaahu tasaaroo woon, ndax boobu Seydina Limaamu xamoon na ni ñi ngi ñëw ak seeni lor, te bu ñëwee amaana moom Yàlla mën na ko muccal, waaye amaana lenn ci ay saabaam wala lenn ci njabootam mën nañ caa loru. Moo taxoon fa tabaarakallaahu mu rawale njaboot gi foofa, ànd ak lenn ci ay saabaam nag jël yoonu gàddaay ga. Kon képp kuy waxambaane di góor, ñi yor nañu yat, ñi yor nañu jaasi, booleeg di tëgg nag ngir lan? Di wër Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne Dakar desul, Ngor desul, Wakaam desul, Yoof desul, Caaroy desul, Mbaaw desul, Tëngéej desul. Ñoom ñépp képp ku fiy waxambaane rek mobiliser nañ la ngir lan? Seet génn góor rek muy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wa jaalu qaidan yaquudu shabaaba qawmihi, ñu jël kenn ku ñu jiital ngir mu jiite ndawi seen ñoñ ya, seen nit ya, li talabihi, ngir wër ko moom Seydina Limaamu. Wa kaanu yadribuuna duffa Wa tubuula kal arsi wa walimati, ñuy tëgg seen dënd ya ak seen tabala ya, mu mel ni ki xewu takk wala céet. Misla kufaari makkata fi laylatil xijra, mu mel ni ki yéeféeru Makka ya nanu doon def rek ci guddi gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa, te moom Seydina Limaamu, sayyidu ahlu zamanihi, mooy sanguk jamonoom. Xoolal rek loolu lépp ñu ngi koy def kan ka nga xam ne mooy seen sanguk jamono te xamuñu ko. Walam yaarifu xaqiqata man yatlubuunahu, te ñoom xamuñu dëggi-dëggi ka nga xam ne moom la ñuy seet, ndax ka ñuy seetkat ñëwul lu dul indi leen yërmande sunu boroom rek fa tabarakallah. Mu ne wala ma ijtamau fi talabihi fi lyowmi althalis min hijratihi wa balacuu muntasafa annahaar wa hum xayaara min amrihi walam yacrifu lahu xayran wa huwa laysa bi bacidin walakin manahum allahu min ru'yatihi. Mu ne ba nu ko seetee ñetti fan te ñoom gëlëm nañu ci ay mbiram, xamuñu fan la Seydina Limaamu nekk, te booba lañ koy wër lépp moom soriwu leen, waaye Yàlla moo leen umpale woon fa mu nekk, Yàlla moo leen tere woon ngir ñu gis ko. Ba mu xamee moom Seydina Limaamu seenuk coono, wala ma alima taabahum arsala ilayhim rasulan wa qaala lahu. Bu mu gisee ni ñi ngi koy wër sonn nañ, naaj bi tàng na, nekk nañu ci diggu njolloor, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yónnee ci ñoom. Xaala lahum ana haahuna fal yaatuni. Waaw, neel ñële di ma seet, man maa ngi nii, man Limaamu, nañ ñëw ci man. Wala ma jaau kulluhum ka annahum jarraadun min al kasrati qaala lahum. Ba ñu ñëwee ñoom ñëpp mel ni ki njéeréer ngir bari ñoom ñëpp. Fa tabaarakallaahu, Seydina Limaamu ne leen fafaalu ma turiduuna bi xaalu la, def leen li ngeen bëgg ci man, li ngeen sob ci man def leen ko. Xoolal rek, ñu ne ko wallaahi ñi ngi giñ laa naxdiru alayka bi cheyin, mënuñ ci yow dara. Innana talabnaaka li adami al quwa, ñun dey ñi ngi lay sàkku di la wër rek ngir ñàkk kàttan gu ñu am ñàkk kàttan, wal xawfa ak ragal mina nasaara ci tubaab yi, wala bi machiatina, du suñu coobare, li annaka sayduna wa mawlaana, ndax yaay sunu sang, yaay sunu kilifa. Suma qaala qaidu ahli Dakar wa huwa musamma Biram Faal, ka nga xam ne moo jiite woon góoru Ndakaaru ya nag, ñu koy wax Biram Faal, mu wax yaa xawmu faalamu anna al imaama haza laysa xayran minna umman. Mu ne day yéen na ngeen xam ne limaamu mii day gënuñu ndey. Wa ajaaba seydu xaala lahu, Seydina Limaamu ne ko ummi xayrun min ummika li anna abbi awalu man tazawaja ummuk fa law kaanat ummuka misla ummi laa tufaarixu abbi. Mu ne ko xawma kan di maye yow maa la gën ndey, ndax suma baay sa ndey la njëkk a sëyal, sa wayjur wu jigéen la njëkk a sëyal, waaye gën gu ko sama wayjur wu jigéen gën moo tax toogul ca sëy ba ba sama wayjur wu jigéen la fa tabaarakallaahu suma baay bu tedd ba mujj nekkal. Mu ne nag wa dalika al jawaabu li izhaari shajaatihi wa adami al xawfi minhum suma xaala lahum. Mu ne boo gisee Seydina Limaamu tontoo ko tontu gu ñagas googu, mu ne ngir feeñal ak njàmbaar fit ci ñoom, wan leen ni ragaluma, ngir it fa tabaarakallaahu xamal leen ni seen mbooloo mi lu muy bari bari, seen xëbalaati bi lu muy rëy rëy, yëngaluma, maa ngi ànd ak sunu borom. Seydina Limaamu dellu wax leen ne walaw laa subhaatikum allati xawla anaaqihum laa tafalu misla haza. Mu ne budul woon kurus yi nekk seeni loos, li ngeen def du ngeen ko jëfati mukk. Loolu nag sang bu tedd ba Baay Ablaay daan na ko firil ne loolu dafay wundu ne Seydina Limaamu boobu gis na njaboot ga war a juddoo ci ñoom te nekk ci ay saabam ëllëg, ndax foofa sunu boroom jox na ko ndigal ci bu ko soobee moom Seydina Limaamu Yàlla alak leen foofa ca jamono jooja, waaye bàyyi laay ne jéggal naa leen. Li tax mu jéggal leen ndax gis na njaboot gay war a meññeekoo ci ñoom ba pare di ko gëm moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Mu ne kon wa haadihi al ayaamu thalathatu hiya allati ashaara ilayha awalan. Mu ne kon ñetti fan yooyu mu def ngejj ga mooy ñetti fan yi nga xam ni moom la ñu doon jund ci njalbeen. Suma jaa waxta zahri wa araada al wudua wannaasu yantaziruuna wuduahu li ru'yati ra'sihi wa sha'rihi li annahum samicuu annahu laa yubthiru axadun sha'ra ra'si. Mu ne noonu ba waxtu tisbaar jotee nag, ñu ne kon léegi Seydina Limaamul Mahdi yu jàpp, ñu ne kon nanu fexe ba buy jàpp ñu taxaw xool lan moo nekk ci bopp bi, ndax wax nañ ni moom Seydina Limaamu kenn du gis karawu boppam. Wala ma tawaddaa xataa wasala xurba rasi jaa ilayhim zabyun wa haraba naasu kulluhum ilayhi. Ba mu jàppee ba war a masaa bopp ba, ci la till ba nag daldi ne jameet ci seen biir, ñu daw di seetaan till ba. Ba ñu laatay wàññeeku fekk na Seydina Limaamu jàpp na ba yeggal ak njàppam. Mu ne kon wa atama seydu wuduahu xabla rujuihim walam yubsiru rasahu wa haza min ajaibihi bi xudratillaahi. Mu ne loolu bokk na ci ay kéemaanam ci kàttanu Yàlla. Mu ne wa lamma araada taadiyati salaati zuhri qaala lahum. Ba mu waree jooxe nag waxtu tisbaar, julli tisbaar, mu wax leen moom Seydina Limaamu ne taqaddamu, ana abdukum wal abdu laa yataqaddamu ala sayyidihi wa ana aasirun lakum wa antum saadaati. Mu ne leen kon na ngeen ma jiite, na ngeen ma jiite, ndax man kat seenu prisonnier laa, dama nekk léegi ci seen moomeel, kon yéenay sama sang ndax yéen a ma jàpp. Wa qaalu lahu, ñu wax ko ne maazallahu an nataqaddama alayka wa anta sayduna. Yàlla na nu Yàlla musal ci jiital, ci jiite la ci julli te yaay ngay sunub sang. Suma taqaddama wa salla bihim suma qaala lahum. Mu daldi jiitu fa tabarakallahu jiite mbooloo ma. Ba mu jiitee mbooloo ma nag ba noppi mu wax. Fii it Baye Ablaye daan na fi wax ne ay junniy nit ñu yor jaasi, ñu yor xeej, yow nga am fitu taxaw seen kanam di jiite, boobu wóolu nga sunu borom. Ba mu jiitee ba pare nag mu ne fal nazhab ila nasaara, ñëw leen ñu dem ci tubaab bi. Allazina rajawtumuhum fi izalati daawati ila Allah. Tubaab bi ngeen xam ne yéen yaakaar ngeen ne mën na fay wooteeb Yàlla bi, woote bii nga xam ni maa ngi koy woote jëmale ko ci Yàlla. Wa zahaba maahum ila maliki nasaara wa lamma jaa annaasu ma'ahu istabshara alfasaaqu walmunaafiquun wa zannu annahu laa yarjicu ila daarihi abadan. Noonu nag fa tabaarakallaahu ba nit ña demee ca ba ñu àndee di jëm ca nasaraan ba, naafeq yi ak yàqkat yi daal di bég ndax njort ne moom Seydina Limaamu dootul demati këram mukk, tey lañu koy sànki. Wa amara maliku nasaara an yazhabu bihi ila béer. Noonu nag fa tabaarakallaahu ka nekkoon kilifa yi nasaraan yi digal leen ñu yóbbu ko béer. Béer mooy Gore, madinatin mabniyatin fi jazirati min jazairil baladi al arbaa. Mu ne nag dëkk la boo xam ne dañu ko tabax ci île, ñeenti île yi nga xamante ni nii mooy île yi nekk ci Cap Vert. Mu ne wa zahaba maahum bi gayri silsilatin. Noonu yóbbu nañ Seydina Limaamu. Ba ñu koy yóbbu nag dem na ak ñoom ci lu dul ceene, ceene wuñu ay loxoom. Wa farixa akbarul aadaai adawatan fi zalika zaman wa huwa Moseyes Jaañ. Mu ne ka nga xam ni moo gënoon a màgg ci noonam ya, ñu koy wax Monsieur Yes Jaañ, moo nekkoon ndey ji réew ci jamono, nee na boobu bég na mbégte lu rëy. Mu ne li annahu kaana qabla zalika yataawadu li shiddati adawatihi wa ka annahu abu Jahlin, abu jahli hazihi l umma. Mu ne ndax njiitu loolu dafa noonoo woon Seydina Limaamu, noonoo ngoo xam ni Noonoo gu jéggi dayoo la. Mu ne moom Musayyas moomu day dafa mel ni ki Abu Jahlin ci xeet wi nga xam ne moom la Seydina Limaamu woote. Kon fa tabaarakallaahu, mu nekkoon jamono yu metti, nekkoon jamono yu tiis, ndax booba noon yi foogoon na ni seen pexe antu na. Lan mooy seen pexe? Léegi nag Limaamu dugg na ci loxob nasaraan bi. Ginnaaw dugg na ci loxob nasaraan bi nag, nasaraan bi dina ko faagaagal. Benn dina ko jàpp, mbaa dina ko rey, mbaa boog dina ko sànki. Mag ñi wax nañ ni Seydina Isaa mos na leen nettali, ndeysaan. Nee na bi Seydina Limaamuy dem noonu, nee na boobu ñëpp dañu def ndiiraan, xale yeeg ñëpp topp ci. Seydina Isaa nee na benn nijaayam bokkoon na ci ñi gënoon a bañ Seydina Limaamu. Mu ne ko: "Hey Isaa ma ndaw, xoolal sa baaya ngee di dem, daatoo ko gisati. Sa baaya ngee di dem, dootoo ko gisati." Ndeysaan, Seydina Isaa ne sama xol jeex, nee na ma xool ko rek, nee na yéene ko duma, ndeysaan. Te boobu Seydina Isaa ngi toll daanaka ci 10 at. Nga xam ni kon jamonoy tiis la woon, jamonoy metit la woon. Noon yi jàpp ni diine ji fay na, fekk ni sunu boroom fa tabarakallahu namm na la mu namm ci wooteem bii, wax ne leeru Yàlla kenn mënu koo fay bu fekkee ni Yàlla moom moo ko taal. Kon foofu la ñu jàppe Seydina Limaamul Mahdi yu yóbbu ko Gore. Ñu gis ne mu war fa def 3 weer, mu firndeel lan? Mu firndeel 3 weer ya nga xam ni fa tabarakallahu moom la doon junj ci njalbeenu wooteem, muy 3 fan, muy 3 at, 3 fan, 3 weer. Foofu nag la ñuy taxawee tey ci seen émission, incha Allah. Mu mel ne fi nu taxawee am na solo, muy lan? Muy demuk Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ci béer. Ndax Gore boobu la Yàlla dogal ne at bu jot jaam Yàlla yaa ngi fay dem di fa fàttali nit ñi jaar-jaar ba fa Seydina Limaamu jaaroon. Ren nag mu nekk ci 1er mars, incha Allahu taala, ci njiitalu sangu yu tedd yi, Seydi Mouhamadou Lamine di ko jiite, ànd ak rakkam ju tedd ja Seydi Maam Libaas ak njabootu Seydina Limaamu gi yëpp. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla yombal lépp. Ña nga xam ni ñoo ci nekk di ci organiser, di ci yëngu, di ci sonn, yal na Yàlla defal leen ak jàppandal ba lépp am tawfiix ci nii nga xamante ni fa tabarakallahu noonu la ñu ko bëggee. Kon incha Allahu dinañu dellusiwaat ak yéen ci fan yi di ñëw ci seen émission Téere Diine ji, yeggali fi nga xam ne fi la ñu taxawe tey, incha Allahu. Di ñaan sunu boroom, yàlla na nu Yàlla defal ak dégg ko topp, yàlla na nu Yàlla dolle fayal Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla na Yàlla fay saabaam yu tedd yi nga xamante ni ñoo ko jàppale ci woote bi, gëm ko, dëggal ko. Yàlla na Yàlla yokk leer njabootam, yokk leer xulafaam yu tedd yi nga xam ni fa tabarakallahu it ñoo ko wuutu ci ginnaawam, te diine ji ba dara sooxewu ci. Yàlla na mi baax te amuk mbaax, yàlla na nu Yàlla baaxal, yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, yàlla na Yàlla baaxal sunu njaboot, yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilu Laay am na fay at yu yàgg na. Limaamu nee na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilulaahi am na fay at yu yàgg na. Lu paase junni at yu wóor.
Guddi gu nekk mu ngay wër addina bi ci bépp boor, lépp di seetlu addina. Limaamu ne ba mu nare feeñ seen na xeet walu bare, gisul lu ëpp suturaale bu ci xeeti addina.